Poumon la. Asma léeg-léeg dafay yëngatu ci jamonoy sedd, ndax jamonoy sedd lay bi day bëri. Sedd du mooy yëngal asma, mais lay bi mooy yëngal asma. Xam nga lay bi ci nature bi lay jaar, te boo noyyee day jaar ci sa biir xol. Bu jaaree ci biir xol yi jëm ci poumon yi, poumon yi mën na am benn boo xamante ni du ko jël. Loolu mooy créé wu nekk comme asthme. Léegi nag lépp loo xamante ni mën na déboucher poumon baax na pour asthme. Mu def nag pour li nga xamante ni mën na ko traité. Dinaa ko ci waxal ñetti façon. Bi ci jiitu, su bëggee traité asthme, maanaam asthme bi da koo sonal, su ko neexee na ut doomu soble. Doomu soble yi tolloog yi jar 10 dërëm nii. Su ko amee mu fejar ko ba mu sew. Su ko fejaree ba mu sew, mu def ko ci xaaju litre lem. Su amee lem bu ñu toggul moo gën, jàpp leen bu ma ko waxaat de. Su amee lem bu ñu toggul moo gën. Buy ut lem na ut bu ñu toggul. Mu boole koog benn doomu soble fejar ko. Mu jël xaaju doomu laaj fejar ko boole ko ci. Mu ut zeyt habba sawda, ñaari kuddu lay jël, kuddu yi ñuy añee ñaar la ci jël ci zeyt habba sawda. Zeyt zeytun bi mu jël ci juróom. Su boolee yi bati ko, su ko batee ba mu dal, mu jël ko teg ko ci taal pendant 5 minutes. Bu koy teg ci taal nag da koy surveiller, na bañ mu bax. Suy tàng rek mun na ko yëngal noonu pour soble bi yàbbi. Su fekkee dem na bay bax na teggi. Su demee ba loolu dal na ko bàyyi ba mu dal. Su ko defee buy tëdd mu naan kuddu, su xëyee mu naan kuddu, su añee mu naan kuddu. Kon après añ rek lay naan kuddu, su xëyee ak suy tëdd ak su añee muy naan boobu. Boobu nawu la ci tibbu nabawi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi ci tibbu taqlidi la, maanaam mooy faju cosaan bi. Mën na koo fajee ut sëq loxo nii, mu ut ko ci xobu ngéejaan. Su ko amee ci xobu ngéejaan, mu ut ko ci xobu mbantamaare lu tolloog sëq boobu, sëq xobu ngéejaan, sëq xobu mbantamaare. Su paree mu dem ut garab bi ñuy wax avocat lay ut. Su amul avocat mu ut garab bi ñuy wax docteur, cinq feuilles, cinq feuilles lay ut ci garab bi ñuy wax docteur. Mu boole leen. Su leen boolee moom it da koy baxal. Loolu mi ngi koy baxal ci 2 litres 500 ba 3 litres. Su ko baxalee pendant 20 minutes, na ko teggi, upp marmite bi ba mu sedd ci noonu, xam ni saxaar beeg léppay wàcc. Ba mu seddee noonu, mu jël ko di ko naan trois fois par jour. Loolu incha Allah baax na lool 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 ci asma. Beneen bi tamit, su ko neexee na ut ay reenu dibiton, reen dibiton, reen bi lay ut. Ut benn daggitu reenu sàngol, bindal sàngol, daggitu reen bi da koy ut. Su utee boobu, mu ut benn daggitu reenu sayar. Yooyu lay jël def leen ci benn butéelu Evian, def ci ndox ba mu fees, mu di ko naan. Incha Allah yii baax na ci asma. Léegi nag mu xam asma dafa xaw a lié ak léeg-léeg yenn feebaru shayatin yi. Bëri na ñu am asma, li tax seen asma gaawul wér ak dañoo am ay problème yoo xam dafa ànd ak ñoom. Te jinne bokk na ci liggéeyam day wal poumon. Bu fekkee àndul ak shayatin, bu ànd ak shayatin, man li tax ma di ko wax moom mooy 98% ñi ñu ci bëri bokk na ci la tax Yàlla di leen may wér. Néew na ku ci ñëw ma consulté la fekk amoo shayatin. Yooyu da cee bëri, ndax borom day dem foog ni asma la amee, fekk shayatin moom la jàpp. Borom dama koy faj shayatin rek, defal ko garab asma, Yàlla mën na koo defal wér incha Allah. Bu dul loolu, beneen bi nag yi nga war a moytu boo amee asma mooy cuuraay. Cuuraay yii jaaykat yi di jaay ci marché yi, jaxase mélange yi jigéen ñi bëgg lool. Léegi suukar sax dañ koy cuuraaye, lu ñu jot def. Loolu baaxul. Jigéen bu koy def yaa ngi créer asma sa biir kër. Sa doom liir la, day noyyi, nga xër néeg bi ba baayam du mën a noyyi, moom nu muy def? Day am problème. Xam nga cuuraay kenn bañu ko, mais jigéen bi mu timis lay cuuraay néegam tëj. Su cuuraayee néegam timis tëj, su demee bay waaj a tëdd 30 minutes mu ñëw upp ba mu set dugg. Noonu noonu ngay def, mais bàyyi cuuraay bi bool. Beneen bi, am na ñoo xamante ne garab yooyu moo leen indil asma.
Bëgg xeex ak yoo far posone sa bopp, taal garabu yoo fii, taal sondeel fii, lampe pétrole fii, lépp di tàkk di dem, loolu baaxul ci asma. Ku amee asma aussi du nekk ci néeg bu ànd nekk boo xamante ni boyul ba xonq cur. Ànd bu boyul ba xonq cur ak ku asma munuñu ànd. Këriñ dafa war a boy ba xonq doog a dugg ci néegu ku amee asma. Mais bu desee rek carbonique boobu nga xamante ne baaxul, baaxul ci asma. Loolu tam na ko moytu. Waaye na moytu ñam yu sele ba ëpp, na ko moytu. Na moytu ñam yu amee cholestérol, lu mel ni diwlin ak graisse ak yu demee noonu, te muy entraîné nag. Bokk na ci faj bi gën a gaaw ci asma di entraîné. Semaine bi donte trois fois nga ci entraîné, fexeel ngay entraîné ba ñaq. Bu fekkee jigéen la bu mënta amul fu mu entraîné, sa biir kër nga dox ba ñaq. Bun Baaz rahimahullah, lu mu daan def bu gee jotee ba ñu reer ba pare 40 minutes kenn mënta jot Bun Baaz silmaxa la, mais ci biir këram dina dox 30 minutes ba ñaq tooy xib. Parce que jullit bi dafa war a yëngatu, da nga war a ñaq. Suukar si, café bi, ajaa bi, mami bi, jome bi, jingo bi, yépp nga topp di naan, di naan, di naan, da ngay am problème. Kon nag yooyu incha Allah loolu laa ci mën.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.